جزاك يا خل إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى داريك أولاك. جزاك يا خل إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى داريك أولاك. فلم بيلك عندي سور أبدا وزاكري وك في دنيا وأخراك. فدم على صدق والإخلاص مجتهدا في سير والجار قيدا مسياك. فدم على صدق والإخلاص مجتهدا في سير والجار قيدا مسياك. Barke Borom Tuubaa.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu sang yi, ñu nuyu leen bu baax, ziyaar leen yéen ñi nga xam ni yéen ay bàyyi xel seen télévision yii di jàkkaarloo ak yéen. Yàlla dogal na nag ñu nekk ci kër gu tedd, ñoo xam ne ay jullit lañu, waaye jël nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jël seen cofeel biir ak biti jox ko Serigne Touba Xaadim Rasul ba jeex tàkk. Waaye ci ndigalu Serigne Mountakha Bachir mi nga xam ni moom mooy xalifa Serigne Touba Xaadim Rasul, waaye ci ndigalu Serigne Moustapha Sarr nekk xalifa Serigne Bassirou Sarr di jaamu Serigne Touba, ànd kook rakkam ju tedd ci Serigne Jiiri Sarr, ñi nga xam ne tey ñoom ñooy njabootu suñu waajur El Hadji Gora Mbaye, ñoom ñoo fas yéene woo askanu Sénégal yépp ci bis bu tedd, ci bis bu màgg bi nga xam ni dañ koo jël dara jaalale ko seen waajur, di bisub ñaan bi nga xam ni famille Mbayeen bi yépp ànd sak at di ko taxawu fii ci diwaanu Thiès. Loolu moo tax incha allah ñu fas yéene ànd ak ñëpp ñi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal ak li ko wër, ngir woo leen ci bis bi nga xam ne incha allah ñi ngi ko fas yéene taxawal bu ñu Yàlla dimbalee samedi tombeek 18 juin 2022 fii nga xam ne moom mooy randu leen. Boo ñëwee rek ba fi nga xamante ni mooy ci camp sapeur ci ginnaaw foofu lañ koy defee. Bis bi nag nekk bis boo xam ne bisu ñaan la. Bisu ñaan nag boo ko déggee, nit ku ne la ngay ndamoo ci àdduna mooy Yàlla yàggal la fi ba may la njaboot yoo xam ni ba ñu màggee lay nekk seen yéene biir ak biti mooy di leen fàttali ko, rawatina waajur bu baax. Ku ne xam na ni El Hadji Gora Mbaye gi seen waajur ak ajaratu Astu Mbay Njaay nga xam ni mooy seen waajur bu jigéen, seen liggéey ñëpp xam nañ ko. Yàlla dogal nag ñu toog ak ki nga xam ne mooy Koso Mbay, nekk mag ci Alaaji Jabel Mbaye, waaye nekk jëmm joo xam ne taxawaayam biir ak biti ci lépp loo xam ne jëm na ci askan bi, waaye ndono mi nga xam ne Yàlla bàyyi na ko ak ki nga xamante ni moom mooy seen waajur ba mu ci nekkee ba tey ñëw uuf rakkam yi. Xam naa moom la ñuy jox kàddu rek incha allah, bu ko defee rek mu yëkkati kàddu ci bis bi nga xam ne daal bëgg nañ képp koo xam ne jullit nga, bëgg nañ képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi ak li ko wër, incha allah bu ñu Yàlla dimbalee le 18 juin ñu fas yéene ànd ak yéen. Bismillah.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, di fàttaliwaat suñu bisu waajur bi Alaaji Gora Mbaye. Ñu ngi ko fas yéene def le 18 juin fii ci Randoulène Nord, fi ñu ko daan defee ci këram gu mag gi. Di sant Yàlla, sixième édition bi lañuy fas yéene def ren incha allah, mu tombeeg le 18 juin. Ñu ciy woo ñëpp nag, di ci woo Sénégal yëpp, di ci woo àddina bépp, monde bi, diaspora bi, bitim réew fépp, ndax Alaaji Gora Mbaye ñëpp ko xamoon ci Sénégal, ñëpp xamoon jikkoom, ñëpp xamoon yéeneem, ñëpp xamoon pas-pasam ci mbir mi. Kon nag ñi ngi sant Yàlla, mënoon nañ koo defee neneen, mais defee wuñ ko neneen, dañ ko def guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ki nga xamante ni mooy borom guddi gi dafa bëggoon Seydina Muhammad te soppoon ko ci xolam. Donc looloo tax nag ñu ànd ak sama rakk yi nga xamante ni mooy Baye Jabel di suma rakk, initié ko ba nu egsi fii. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal lu mu romb ci bisu góor gi rek, Yàlla na ci am lu ko kawe njortam ci barke Seydina Mohamed. Di ci nuyu tamit suma mag yi mu Dambay ak Midja Mbaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Xarit ak sama bépp am di jàmm ak sama bépp kóllëre bu ma Yàlla booleel, maa ngi ko ciy woo. Di ci woo monsieur Pape Malick Faye, colonel directeur douane 18N, di ci woo Abdoul Sy, Suma xarit, suma doomu ndey, nekk chef de centre à Kolda. Di ci woo oustaz Khalifa Kayre mi nga xamante ni suma wóllëre la, suma baay moom ma boole woon ak moom, mu yàgg lool, mu bëgg ma, boole ma njabootam, boole ma ci boppam, boole ma ci léppam. Maa ngi ko ciy woo. Di ci woo soxna Zahra Ndiaye, ndeyu daara, maa ngi ko ciy woo. Soxna Zahra Ndiaye maa ngi ko ciy woo. Di ci woo soxna Aïcha Diop, suma xarit, suma nit moom tamit. Waaw, di ci woo, du ko lim juum, maa ngi ci woo ñëpp rek. Képp koo xamante ni suma nit nga di bégge Koso Mbaye rek, maa ngi lay woo ci bis bi, sama bisu baay bi, ci barke Seydina Mohamed. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Taala wa barakaatuhu. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Comme ni ko suñu kilifa gi waxee rek, muy kaso, gannaaw bi suñu xalifa bi wéyee muy Modou Dambay ak Midje mi nga xamante ni ñoom ñoo ñu wax ni bis bi kat yéen a ngi ñëw, ñun nañ leen fi nekkal. Comme que ñoom dañoo nekk ci tool yi te ñun xaw nañ jege kër gi, ñun nekkal leen fi. Ñu ngi woo nag ñëpp, waaw, di wax ni bis bi daal bisu sant la, bisu sant la, bisu ñaan la. Te bisu ñaan moom ku ne xam na li ci war, mooy wàcce kaamin, jàng ay xasida Serigne Touba. Suñu paree it ñu jublu ci li nga xamante ne nii moom mooy sikar seek yu ni mel. Am na tamit guddig maam Cheikh Ibrahima Fall goo xamante ne nii ñu ngi ko ciy amal ci ndigalu suñuy kilifa kaso ak Modou Dambay, jaarale ko it ci Midje ak Mad Bajibel mii nga xamante ne nii ñoom ñoo woote bis bi ba ci njaga. Ñu ne nañ ci woote benn guddig maam Cheikh Ibrahima Fall, defee ko avant première jàng yi tamit ci biir. Kooku ñu ngi koy amal tamit ci ajuma ji ne suba la. Ñu bëgg mbokk taalibe yëpp ñu teew ci. Waaw, ren daal dañoo bëgg mu taw feexe loolu ba kenn ku ci nekk yëg ci sa bopp. Koñ bi nag ñu ngi woo ñëpp di wax ni bis bi bisu Baye Gora du bisu njabootu Baye Gora, bisu ñëpp la. Ndax ku ne xam na Baye Gora ni mu meloon ci Thiès ak Assou Mbaye Ndiaye, ku ne xam na. Boo demee tribunal ña nga fa, soo demee foo mën a dem ci àdduna di laajte Baye Gora ak Assou Mbaye doo réer. Ñu ngi wax nag ni yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm, defal ñu tawfeex ak taysiir ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw kàddu yi nga xam ni yëkkati nañ ko léegi, jóge ci ñi nga xam ni ñoom la yàlla dogal ñu bokk ak Serigne Jabel Mbaye, nga xam ni bu ñu déggee kàddu yi nga xam ni léegi moom la Serigne Koso yëkkati, muy kàddu yoo xam ne day wane ni yàlla dogal na nag Jabel mooy seen rakk, waaye dañ ko jël jiital ko ci lu bari ba la ci ëpp mu di ko doxal. Loolu nag moo tax balaa ñoo jox Jabel kàddu gi ci suñu kàddu, Alaaji Jabel Mbaye su wootee bis boo xam ni dafay ñaanal waajuram, képp koo xam ne yaa ngi ci Sénégal baa ngi ci réew mi, soo déggee annonce bi war ngaa mën a ñëw teewal ko ci bis bi muy ñaanal ak waajuram. Ndax képp koo xam ni nekk nga ci réew mi, bu dee xewu bànneex Jabel ak sa wet, bu dee xewu safaan Jabel mi ngi sa wet, bu dee jafe-jafe ci wàllu police lam ca mën dana ko def ba yàlla mottali ko, bu dee jafe-jafe ci wàllu ku tawat lam ca mën dana ko def ba yàlla jàppale ko ci. Waaye képp koo xam ne am nga bis bu ñëwee teel la sa kàddu ci lépp yi rafet, kon kooku bu wootee bis boo xam ne da ciy ñaanal ay waajuram, kon képp koo xam ne rek dégg nga suñu kàddu war ngaa ñëw wuy si ko. Moom la ñuy jox kàddu gi, bu ko defee mu yëkkati wax bis bi na muy demee, bis bi lan mooy sabab bi ak nan la koy taxawoo. Incha allah bu daaneel rek ñu ñëw continuer ak yéen.
Waaw, kon salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu sante yàlla, julli ci Yonent bi, delluwaat suñu yaakaar ji ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, waaye delluwaat suñu gëm ga ak suñu wóolu ga ci Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba. Ginnaaw bi ñu jotee digal Cheikh Ahmad Mountakha mu wàcc Serigne Moustapha mi fi toogal Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, la daan ñëw daan bàyyikoo ci ndigal li ci kër, bàyyikoo ci kër Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, Alaaji Góora Mbaay ak soxnaam su tedd si Ajaratu Asu Mbay Njaay, ñu daan fàttaliku di leen ñaanal at mu jot at mu ma del si. Jot nañ digal nag Serigne Moustapha mu wàcc ci rakkam ju tedd ja Serigne Abdoul Khadir moom Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba. Di ci sant di gërëm.
Di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko. Bis bi nag nañ ko daan defee rek lañ koy defee. Bu ñu xëyee danañ jàng alxuraanul karim, bu ñu demee ba 13h danañ dem ci bernde yi, bu ñu demee ba ci 20h ñu dem jublu nag ci jàng mi ak waxtaan bi, mboolem yëpp daje fi. Waaye nag maa ngi ci woo mboolem sama am di jàmm yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, rawatina koo xamante ni ñoo bokk pas-pas, bokk bëgg-bëgg, bokk waajur yi, bokk loo xamante ni mënuñu ko séddoo, muy yonent Yàlla Muhammad. Maa ngi ci woo mbooleem autorité bu ne ci réew mi, loolu sama xarit dana ci ñëw, di ci woo mbooleem koo xam ne sama am di jàmm nga ci réew mi, maa ngi la ci woo. Waaye bàyyuma kenn kenn kenn. Waaye bàyyuma nag ñi nga xamante ni mooy Serigne Cheikhouna Mbacké mu Alaaji Abdu Mbacké Ridis moom Sëñ Fallu, di ko woo bu baax, moom mooy borom bis bi, mooy léppi bis bi, ci ndigalu Serigne Tàkko moom Cheikh Mourtada Xaadimul Rasul. Waaye ni di ci woo Serigne ji nag, ci woo njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gépp, bàyyi ma waa kër Serigne Modou Moussa Fall, kër Serigne Modou Mbenda, bàyyi ma kenn, képp ku nekk ci kappaaru Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ci woo sama ndey ju tedd ja, soxna Jee Fall moom Serigne Modou Moussa Fall, ki nga xamante ni moo tax ñu ko daj ba di dajal dem ñàkkul koo dajal, ñun kër Cheikh Ibrahima Sarr lañ dajal, Yàlla boole ñoo ko Serigne Jili Sarr. Kon bis baa ngi noonu, maa ngi ci woo, bàyyuma kenn, bàyyuma nag ki nga xamante ni mooy sama yaakaar ji Serigne Jili, nee na mi ngi ci woo góor, jigéen, mag, ndaw. Soxna maam Seyna bu Sarr mu sëñ Basiru Dia mu sëñ Tuubaa, ren dañ koo jox cër ci bis bi, waaye loolu sama waaye dana ci ñëw, waaye dafa fekk ni waaye sama xarit, sama doom ndey, sama nit, sama lépp, Alaaji Mor Gueye soppay nabi, ki nga xamante ni bis bi bisam la, da koo ñor lool, mu doon bis bu mu fonk, doon bis boo xamante ci fàttaliku lépp, ndax waajur dafa am solo, ak Baye Abdoulaye Fall ki nga xamante ni doomi góor gi Saliou Fall la ca Touba, ca Tëngéej. Waaye ne di ci woo ki nga xamante ni mooy Habib Kane, président réseau d'appui pour le développement de la région de Thiès. Loolu lépp kii da ci, waaye dafa fekk ni ñooñu dañoo doon nit ñoo xamante ni ci dëkk bi ku ma seen seen maag ñoom. Bis bi nag le 18 juin la. 18 juin boo ko déggee mooy bi samedi bii di ñëw bu delsee, waaye mboolem jàngkat booy dégg bis bi sa bisa, waaye dafa am ñoo xam dañoo leen a def ci carte yi rek, waaye jàngkat yëpp bis sa bisa. Waaye bisub Gora Mbaye day bisub sant Seydina Muhammad, di bisub delloo njukkal Cheikh Bass jaamu Sëñ Tuubaa, ndax gëmul, yaakaarul, bëggul ku dul jaamu borom Tuubaa. Jaamu Sëñ Tuubaa la daan noyyee, jaamu Sëñ Tuubaa moo tax famille bépp àndandoo incha allah di ci woo sunu waajur, di ci woo Alaaji Yusu Mbaay nga xamante ni mooy xalifa si Alaaji Jabel Mbaay fi ñu toll, di ci woo Alaaji Maar Mbaay ki nga xamante ni moo rakk góor gi, mooy góor gi Yusu Mbaay, waaye di ci woo suñuy bàjjen, di ci woo suñuy baay, di ci woo suñu am jàmm, di ci woo nag waa koñ bi, randu leen, di leen jox dig daje ñoom ñëpp ñu génn kër yi dalal gan yi, ndax ñoom bis bi seen bisa, bàyyuma kenn, koñ ba koñ. Kon bis baa ngoog, bisub sant la, bisub ñaan la, bisub yaakaar la, bisub dolliku la, bisub delloo njukkal nag jaamu borom Tuubaa la, bisub delloo njukkal Serigne Bassirou Sarr jaamu Sëñ Tuubaa. Ndax sama baay balaa àndan ñu dem ci sëriñ bi, mu ni ne ci tawat ni ko gëwma ku du sa baay, yaakaaruma ku du sa baay, bu ma faatoo buñ ma fu ma mënti jëlee nañ ma jaarale ci yow nga ñaanal ma. Keroog dañ koo denc 3 fan ñu tëj armeeri Serigne Touba yi. Kon sëriñ bi ngërëm la mu doon ci jaamu borom Touba, Yàlla na ko sunu borom defal baax a baax. Di ci woo sama yaay soxna Ndey Mbàkke moom sëñ Fall sa jeey, soxna Asu Mbàkke Gaynde Fatma, soxna Wëli Kebe madame Mbàkke. Kon bis baa ngi noonu, Pape Sylla nga doxal ba ci kanam.
Jërëjëf ci kàddu yi am solo yi nga xam ni Serigne Jabel Mbaye yëkkati na ko, di bis boo xam ni di bisub sant Serigne Bassirou Sarr, waaye di ci fàttaliku seen waajur El Hadji Gora Mbaye ak Ajaratu Astu Mbay Ndiaye di seen waajur bu jigéen. Ni ko Jabel wax rek, incha allah ci kàttanu Yàlla muy samedi biir ñu bu delsee di tombeek le 18 juin. Bu ñu xëyee wax na programme bi, incha allah ci kàttanu Yàlla li tàmbalee 9h dinañ fi wàcc alxuraanul karim, waaye yend ko ak gani ak ziyaarat ak waxtaan ak mbokk yi. Waaye bu ñu demee incha allah rek ba 20h ñun ñëpp nag ànd ca baas ba. Ni mu ko waxee rek, bisu Alaaji Jabel ñëpp a ko bokk, waaye du ñàkk ñoo xam ni danañ ci ànd ak ñoom rek jox leen cër ci bis bi. Loolu moo tax conférencier bi mu jël ko teg ko ci loxo oustaz Mouhamadul Mbay Mansour, incha allah moo fas yéene waxtaan, waaye thème ba dootul changé rek, nañ ko daan waxee incha allah noonu lay demee. Waaye nag incha allah njaboot Serigne Bassirou Sarr ñoom ñëpp dinañ ñëw présider ko nañ ko doon defee at mu de. Waaye bu ñu jógee foofu tamit Cheikh Mar Abbas moom tamit lañ fas yéene ak jànkat nabi yi nekk ci réew mi yëpp, incha allah dinañ fas yéene ànd ak yéen ci animation bi, Serigne Mbaye Mbuub Xasida ak tous les chanteurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Sénégal ak li ko wër. Waaye ku ne xam ne nag Jabel Mbaye ci bis boobu tamit da ciy fas yéene rendre hommage góor gu baax, góor goo xam ni xamoon nañ digganteem ak moom, waaye ak fonk gi mu ko fonk, muy góor gi Saliou Fall nekk ca Rufisque. Incha allah Alaaji Jabel Mbaye fas yéene ko cee rendre hommage. Waaye nag ku ne xam na ni Jabel Yàlla daf ko do boole ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Ñu ciy woo nga xam ne mooy président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ñu ngi koy woo ci bis bi, di ci woo tamit soxnaam su baax si Marème Faye Sall. Waaye ginnaaw loolu tamit ñu ngi ciy woo ñëpp, bépp ministre boo xam ne nekk nga ci diwaanu Thiès, Alaaji Jabel Mbaye ak famille bi yëpp ñoom koso ñu ngi leen ciy woo. Waaye tamit noonu lañ ciy woo ki nga xam ne mooy monsieur le maire de la ville de Thiès, docteur Babacar Diop. Waaye di ci woo bu baax maître Ousmane Diagne nekk ci commune est, waaye di ci woo bu baax Birame Souleye nekk ca nord, di ci woo tamit Mamadou Jiite mi nga xam ni moom moo nekk ca mairie ouest. Kon maire yëpp famille bi incha allah ñu ngi leen di woo ci bis bi. Waaye ginnaaw loolu tamit Jabel wax na ko léegi, mi ngi ciy woo ki nga xam ne Yàlla moo ko boole ak moom, mu nekk magam, Nekk genn wàllam, nekk léppam, nga xam ni foo déggee Jabel Mbaye mu wax balaa kàddoom jeex mu ni communicateur Alaaji Mor Gueye Sopp na bi. Loolu moo tax Jabel mi ngi ci woowaat Alaaji Mor Gueye Sopp na bi, nga xam ne bis bisam la. Ñu yàgg cee gis taxawaayam, mu fonk ko lool, fonk ak Jabel. Kon Alaaji Mor Gueye Sopp na bi, sa xarit, sa communicateur Alaaji Jabel Mbaye ak fay Mbayeen bi yëpp ñu ngi lay woo ci bis bi. Waaye tamit ginnaaw loolu tamit mi ngi ciy woo bu baax Baye Laay Fall, nga xam ni léppam la. Baye Abdoulaye Fall nekk genn wàllam, nga xam ne bis bi Alaaji Jabel dafa jëlaat waajuram, nga xam ni moom la ciy rendre hommage. Kon Baye Laay Fall ak waa Rufisque yëpp, Alaaji Jabel nee na mi ngi leen di woo ci bis bi. Waaye di ci woo tamit xaritam, genn wàllam, wëllëreem, nga xam ni Yàlla moo def seen diggante, ñu bokk randu leen, waaye ñu sekkaat cofeel seen biir, bëggante lool, mu fonk Jabel lool, am fu mu ko teg, muy Habib Kane mu Sëriñ Babacar Sy. Alaaji Jabel ak fay bi yëpp ñu ngi lay woo ci bis bi, boole ci ñi nga xam ne parrain ñii may lim mooy ñi nga xam ne Alaaji Jabel Mbaye ñoom lañ jël daal leen di parrain, daal leen di jox, daal leen fas yéene delloo njukkal ci bis bi nga xam ne ñoom lañ tuddee parrain. Waaye tamit mi ngi ciy woo bu baax a baax Lamine Gaye nekk, mi ngi ciy woo bu baax tamit Lamine Gaye nekk DG, voilà, Lamine Gaye nekk DG Codifinance tamit Alaaji Jabel Mbaye mi ngi ko ci woo bu baax. Di ci woo tamit Ousseynou Diop, Alaaji Jabel mi ngi koy woo ci bis bi. Abbas Diop ñi ngi koy woo tamit ci bis bi. Mbaye Gueye MG, Alaaji Jabel mi ngi koy woo. Serigne Khadim Ba di nit ku baax, nit koo xam ne si Abdoulaye Yakin meññ ko, ñu ngi koy woo bu baax ci bis bi. Ak Serigne Cheikhouna Mbacké transitaire, nga xam ne genn wàll Alaaji Jabel la, nga xam ne sax màggalu Kazu Rajab danaan ko maa la ameen boobu mooy sol, mu nekk wëllëreem, fonk ko lool. Alaaji Jabel mi ngi koy woo ci bis bi. Ak Thierno Alassane Sall, nga xam ni lépp Alaaji Jabel la, ku ne gis na ni campagne yi passé mu ànd na mu ànd bu rafet, Alaaji Jabel mi ngi koy woo ci bis bi. Waaye mi ngi ciy woo tamit ki nga xam ni mi ngi ciy woo tamit ki nga xam ni wax naa ko léegi muy maire fi Yàlla teg. Waaye tamit noonu la ci wooyee Baye Serigne Samb nekk Sams Prestige, nekk genn wàllu Jabel, ñi ngi koy woo ci bis bi. Waaye nag ci ñi nga xam ne mooy soxna yi nga xam ne ñoom la jàll ay Alaaji Jabel jox leen bis bi, rawul seen tamit ñi ngi ko ci boo ci bis bi, nga xam tamit nekk genn wàllam, nekk Sarafina. Waaye tamit noonu la ci woowee soxna Ndey Mbàkke, tudd na ko léegi, nekk léppam ci bis bi. Waaye mi ngi ciy woo bu baax soxna maam Seynabou Ndiaye, maam Seynabou Ndiaye la fille de Siradia, mi ngi ko ci woo bu baax, nekk conseil technique bu Alaaji Mor Gueye Sopp na bi. Waaye soxna mam si tamit bokk ci nga xam ne Serigne Babacar Si bokk ci marraine yi Alaaji Jabel Mbaye mi ngi koy woo. Waaye soxna maam Say Sarr, soxna maam Say Sarr tamit wax dëgg Yàlla nekk njaboot ci sëñ njaboot ci nga xamante ni moom mooy Serigne Bassirou Sarr, jaamu Serigne Touba, Alaaji Jabel mi ngi koy woo bu baax ci bis bi. Di ci woo tamit soxna Astu mu gaynde Fatma, tudd na ko léegi, bokk ñi nga xam ne daal ñii ñëpp ma lim mooy ñu Alaaji Jabel Mbaye fas yéene jël jox leen cër ci bis bi. Incha Allah ci kàttanu Yàlla daal, képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu, képp koo xam ne am nga wëllëre ak ci nga xamante ni mooy Alaaji Jabel Mbaye, bëgg nañ incha Allah ci kàttanu Yàlla buñ ci Yàlla yóbbeeg jàmm yaa ci ànd ak soxna Penda Ndiaye, nekk tamit jigéen ci Alaaji Jabel, mi ngi koy woo ci bis bi. Ak képp koo xam ni tudduñ sa tur, jàppal ni Alaaji Jabel woo na la, amaana rek ñun ñi nga xam ne ñoo jottali ñoo koy fàtte, waa ñàkk koo matal. Incha Allah bis baa ngi noonu ci kàttanu Yàlla, buñ ci Yàlla yóbbee jàmm ñu daal ci ànd, xam ni daal soxna Mami Diallo nekk tamit jigéenam, ñu ngi koy woo ci bis bi. Soxna waaw kay, ñooñu ñëpp daal ñu ngi leen di woo ci bis incha Allah, di leen jox rendez-vous bis ba ak jàmm. Boo ko defee rek ñu daal di dellu xasida yi tëjee ko.
جزاك يا خل إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى دارك أولاك. جزاك يا خل إبراهيم مولاك خير الجزاء